Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Ñu ñëw ñu amal waxtaan, incha Allahu rabbi, parce que ñun xam nañu luy projet Macky Sall. Macky Sall benn projet la am ci àdduna bi, mooy Ousmane Sonko. Moom Yàlla def na liggéeyatul, talatul dara. Benn projet la Macky Sall am ci àdduna bi. Son seul projet, c'est Ousmane Sonko. Télé Macky Sall yi, loolu mooy seen projet. Journaliste alimentaire u Macky Sall yi, loolu mooy seen projet. Les journaliste Macky Sall yi, loolu mooy seen projet. Journaux Macky Sall yi, loolu mooy seen projet. Ak télé yeeg lépp daal, maanaam mooy seen projet. Ba ñeneen ñeeg ñeneen, maanaam li ku lim juum. Mais dafa am loo xam ne dama koy wax patriote yi toujours. Macky Sall ba ci suñu biir, ba ci suñu biir, xam nga sénégalais li lan moo ko rey? Layam layame moo rey sénégalais. Moom la Dame Mbodj di ñu wax toujours, layam layame. Man Ousmane Sonko dafa am lu mu defoon ci ñun. Mu ne ñu doomu aadama ñaar ngay xool ci moom, waxul benn de, discours et parcours. Dama bëgg ngeen déglu ma bu baax, parce que dafa am loo xam ne dama bëgg ma faram pàcc ko. Xam nga tey dama lay jox ku mel ni, dama leen di jox exemple, kan moo gën a fës ci jeune yi xarañ yi nekk ak Ousmane Sonko tey, wala sax député yi ànd ak moom, wala sax àndandoom yi en globalité. Nga xool ku mel ni El Malick Ndiaye, nga xool Amadou Ba, nga xool Birame Souleye, nga xool Abbas, maanaam nga xool leen rek. Da ngay xool kenn ku nekk ci ñoom. Boo xoolee Ousmane Sonko dafa am profil bu mu soxla. Xam nga Ayib Daffé, dama dégg borom gémmiñ bu mbeppe bu xasaw boobu, ndaw soosu nga xam ne bu la rombee nga jàpp say bakkan, buggutuma sax tudd turam, ka biiroon dem yàqi ko Mauritanie, ku ñàkk jom kooku. Dama ko dégg mu ne moom Ayib Daffé lay xas. Xam nga nag Sénégal bugguñu xaste, mais ndaw soosu jëkkëram dafa AVC ñaata at, góor bu koy dëbb sax amu ko ci biir këram. Ngeen jéggal sama kàddu yi ak làmmiñam bu ñaaw. Kii xas Ayib Daffé noonu, Ayib Daffé dafa solomadi, Ayib Daffé dafa ñorodi, Ayib Daffé dafa ñàkk fayda, Ayib Daffé lii di attaqué Ayib Daffé. Mais ndaw soosu, elle habite avec un homme AVC. Néew ma ne damay xas ñi am AVC, ndax man mën naa ko am, kenn ku ne mën na ko am. Mais comme moom mooy xaste, ñu wax leen ban façon doomaraam la. Moom góor bu ko dëbb sax amu ko këram. Donc kooku imbécile boobu kan la pour di xas Ayib Daffé? Cette poubelle de femme, cette poubelle tuddee boppam journaliste ak gémmiñam bu mooy. Ñoo ñëpp xam nañu lu tax tey ñu nekk sax ci yenn promotion canapé sax mooy tax ñu yegg fenn fi. Moom biiram bi mu yàq, nee naa leen audio yi ak information yi dama koy jot sama téléphone. Yenn saa yi dama koy rusa wone, dama koy rusa dégluloo ay doomu aadama, damay rus, j'ai honte. Imbécile yu mel ni Aïssata Diop Fall ñëw bëgg a lëmbe réseau yi di dulloo nit ñi fii. Mati ñàkk wen quatre pommes et demi, deux pommes et demi, ku ñàkk xorom kooku. Man lu tax nit ñi sénégalais bëgg lu bon? Sénégalais lu tax mu bëgg lu bon? Sénégalais lu tax muy xool nit ku tekkiwul dara ngay taal sa télé wala ngay taal sa rajo di ko xool? Pourquoi? Naqar bu la dal, souffrance bu la dal, misère bu la dal, yaa ko teg sa bopp. Xool leen tey ci suba lii laa yeewu fekk ngeen xool c'est cinématographie. Xoolal lii laa yeewu fekk, ah dama ko fekk. Xool leen, regardez cette cinématographie, xoolal.
Lu ñu doon et il est temps que nag ñu jël réew mi jox ko koo xam ne am na empathie, bëgg na réew mi. Dinaa dellu siwaat incha Allah, ndax réew mi nag foog ñu wax waxtaani ko. Ana waa Sonko yi? Yónnee leen ma bracelet, parce que nag luy jot jot na.
Imagine leen lii, xool leen ku ñàkk jom kii. Ñoom yaakaar nañ ne Sonko moo yor économie Sénégal. Gars yi, est-ce xam ngeen kan mooy doxal économie Sénégal? Sonko. Ku mere waa kër ñàkk jàmm Boo tuddee Sonko rek, ñoom ñëpp ñu téléphoné la: "Eh waaw, kaay, kaay ñu waxtaan, kaay ñu d'accord, kaay, kaay, waa déedéet, bul dem, waa ñëwal, ñëwal, bul dem ci Sonko." Ñoom ñëpp nag, Sonko mooy seen projet. Ku dem ci télé xas Sonko, ñu jox la xaalis. Ku leen mere, nee nga leen jox ma xaalis, gaaw ñu laa jox xaalis, eh damay dem ci Sonko de. Mais du n'importe quoi, du n'importe quoi. Xam ngeen Sonko ñaata billet avion la jënd ci àdduna bi? Xam ngeen Sonko ñaata étage la tabax? Xam ngeen Sonko ñaata kër la tabax ci Sénégal? Xam ngeen Sonko ñaata milliardaire la créé? Xam ngeen Sonko ñaata millionnaire la créé? Xam ngeen ñaata milliard moo génn ndax Sonko? Yeewu leen. C'est parce que c'est la personne la plus valeureuse du Sénégal, malheureusement, heureusement pour nous. Ma wax ko te dee. C'est parce que tey valeur ajoutée Sonko moo ko ëpp ci Sénégal. Xam nga wax nag dégg-dégg la am. New ma leen moo gën a barkeel, moo gën a baax, moo gën a rafet, waxuma loolu de, loolu yëpp waxuma ko. Mais c'est la personne la plus valeureuse du Sénégal. Ñun bi ñuy génn di wax ci Sonko, mais bariwuñu xarit, on n'avait pas beaucoup de copains. Réseau bi boo génnee, waaye dimbali leen ñu, saaga yi takkar naa sa saaga ndey yi. Waaye bi ñu vérifier, ñuy dem di xool, di xool, di xool, di xool ba Sonko nekk valeur ajoutée. Tous les chroniqueurs élémentaires, tous les bavardeurs élémentaires, tous les journalistes élémentaires, waxuma ñu baax ñi de, ñuy baax. Xam nga baax moom valeur nit da koy judduwaale. Valeur dañ koy judduwaale, valeur da nga koy judduwaale. Gis nga, dama dégg benn imbécile genre waxkatu ñaawteef yooyu naan voilà, góor lii loo dugal ci nit loo génnee, waaw jigéen day loolu yëpp. Dama leen di wax lii, valeur da nga koy judduwaale. Gis nga, boo amee baayu violeur, nga am baayu sàcc, di baayu reykatu nit, 90% chance am na ne que yow da ngay doon violeur wala nga doon reykatu nit wala nga doon ku bon, parce que deret ba moom mooy daw sa yaram. Exemple parfait, baayu Yérim Seck, Yérim Seck doomu Yérim Seck, valeur. Baayu Yérim Seck, doomu Yérim Seck, Yérim Seck, maam, doom, sët. Te 90% de chance doomu Yérim Seck boobu lu mu jur day nekk violeur. Xool leen valeur ajoutée, ngeen dem xooli Ousmane Sonko. Pape Ousmane Sonko, pour ñi ko xamoon, même valeur bi nekk ci Ousmane Sonko ni moo jóge ci papaam. Vous savez, il faut ñu respecter Sénégalais yi, il faut ñun qu'on respecte les Sénégalais. Dama leen di wax dara ngeen xam ko tey nag, lii dama koy laal. Ñu bari li leen di jaaxal, dama bëgg ngeen différencier loolu. Gis nga avocat yi nga xam ne ñoom la Ousmane Sonko engagé, c'est presque les meilleurs avocats du Sénégal, les 30 meilleurs avocats du Sénégal, n'est-ce pas? Ci biir avocat yooyu, Gabriel Kane bu soxlaa avocat ci ñooñu lay engagé. Ci biir avocat yooyu, Barthélémy Dias bu soxlaa avocat ci ñooñu lay engagé. Ci biir avocat yooyu, Ousmane Tounkara bu soxlaa avocat ci avocat yooyu lay engagé. Cela ne veut pas dire que Barthélémy Dias ak Sonko ñoo ànd wala Gabriel Kane ak Sonko ñoo ànd. Cela veut tout simplement dire que avocat yooyu ñoom ñu ngi topp seen éthique, nekkuñu ci ay parparloo naan voilà, non non non, comme ànduloo ak Sonko du ma la défendre. Non, parce que gis naa Maître Ciré Clédor Ly, defe naa moom mooy kenn ci avocat Barthélémy Dias yi, je pense. Mais ñu bari ñi xamul dañuy defe ne waaw loolu comme am na donc ñaar ñii, déedéet, ça n'a rien à voir. Xam nga professionnel mën na séparer sa vie professionnelle et sa vie personnelle. Profession, personne, ñaari affaire yu différent la. Mi ngi mel ni man jikko yu lii ngeen di gis ci man nii, ma vie professionnelle, bu ma duggee ci biir kër gi, ma vie personnelle est en marche. Maanaam ni may waxtaanee xale yi, boo ma dajeeg man ci mbedd, ma vie personnelle, doo yaakaar ne Tunkara bii laa doon waxal wala Tunkara bii moo nekkoon ci réseaux sociaux yi. Donc y a la vie professionnelle et y a la vie personnelle.
Bu ma ñëwee, damay jullendoog yow, dañuy waxtaan, damay lekkandoog yow, damay toog partager ay waxtaan ak yow. Cela ne veut pas, n'a rien à voir avec le Tunkara que tu avais rencontré dans les réseaux sociaux, muy wax ci réewam muy Sénégal.